ONG Al Ataa nekk ci réewum Qatar, di organisation boo xam ne ñoo ngi ko taxawal ci atum 2002, waaye ci atum 2018 la ñu am statut ONG di intervenir fii ci réewum Sénégal, ndax bëri na ay réalisation yoo xam ne def nañu ko fi ci fànn yu bëree bëri, di dimbale askan wi néew ji doole ji, di tabax ay juma. Am na sax lu toll ci 2200 orphelin, maanaam ñoo xam ne ay jirim lañ, yoo xam ne at mu jot danañ leen séddale lu toll ci 600 million ci sunuy koppar. Ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite ONG bi di Al Ataa dañoo ñëwoon ci Touba ci talaata ji dëppook le 6 juillet 2021, doon ziyaare si Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di xalif général des Mourides. Bi ñu agsee, Serigne bi boole leen ak Serigne Abo Mbacké Mountakha ak Serigne Ahmed Saloum Dieng, ñu ànd dem visiter ji complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, di projet bu mag bi nga xam ne mooy université bu Touba bi sëriñ bi di liggéey fii ci dëkk bu sell bi. Bi ñu agsee nag, doore nañ visite bi ci kër xaside yi nga xam ne moom la waa daara Hizbut Tarqiyyah di liggéey. Ñoom kilifa yi ñu ànd leeral leen mboolem travaux yi fi nga xam ne fa la toll. Ñu yéemu lool nag ci projet bi ak qualité bi nga xam ne moom lañ liggéeyee chantier bi. Bokk na ci it la leen yéem moom moo di projet yu demee nii dañ daan gis ni état moo ko daan financé wala ay ONG, waaye bile Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, moo ko financé, ànd kook mbooleem yoonu Mouride. Bi ñu leen waxee coût projet bi di 37 milliards, dañoo gën a yéemu. Noonu it la ñu visité mbooleem travaux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir complexe bi. Pàcc gu ci nekk ñu leeral leen ko. Ñoom ñu gis ne complexe bi bu noppee dana nekk loo xamante ni waxuma la Afrique, waaye àddina sépp mën nañ fee ñëw di fi sàkku si xam-xam. Ñu yéemuwaat ci 2 at rek ñu liggéey ci lu toll nii. Loolee di wane ne yoonu murit liggéey ak jaamu Yàlla rek lañ leen xamee. Ginnaaw bi ñu jugee ci complexe bi, dem nañ ca daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi boole loon ngir ñu taxawu leen, berndeel leen. Bi ñu agsee, sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy responsable moral daara Hizbut Tarqiyyah dalal na délégation bi fii ci complexe Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moo nekkee ci Touba.
Arabic only or French or English? Arabic. Assalamu alaikum. Marhaban bikum fi Touba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waaye waxtaan ak ñoom, leeral leen liggéeyub daara Hizbut Tarqiyyah jëm ci jàng, yar, tarbiya ak liggéey, lépp ñu tënk ko ci ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba jàngalee, nga xam ne dara génnu ci lislaam. Gan ñi nag yéemu woon lool ci mbooloo mi nga xam ne ñoo di waa daara Hizbut Tarqiyyah, ni nga xam ne noonu la ñu organisé woo, waaye lislaam gi nga xam ne moom la ñuy dund te lépp di njàngaleem Serigne Touba. Fii ci daara Hizbut Tarqiyyah lañ leen dalal, waajal leen ay bernde yu am solo yu kawe lool seenu njortu. Ñoom délégation bi nga xam ne nag moo di waa ONG ATA sant nañ bu baax a baax daara Hizbut Tarqiyyah ci taxawaay bi, rawatina bernde yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen waajalal. Ginnaaw bu ñu bàyyeekoo ci daara ja, la ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, mu dalal délégation bi. Bi ñu agsee, présenté ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo ŋànk ONG ATA, ñu jébbalaale sëriñ bi ay cadeau yoo xam ne indaale lool nañ ko ci ginnaaw bi ci lañ ko leeral seenub liggéey.
Depuis 2010 ba léegi ñoom ñi ngi liggéey fii ci Touba. Man seede laa ci ndax taalibe Sëñ Sow. Depuis 2012 ba léegi ñoom chaque Jox 3 millions caravane médicale.
Nu mu gën a gaawee rek.
Tabax nañ fi ci loo xamante ne man maa ko jiite ñeenti jàkk ci biir Touba. Beneen bi mooy ñu ngi tabaxal benn markas tahfiz Quran fee ci biir kër Sëñ Amsatu Mbakke benn bu sooy fële ci fi ñuy wax Touba Kër Gol. Yooyu bari na itam loo xamante ni indi nañ ko fi ci ndimbal ci silatu Ramadan bi nga xam ne dañ koy dimbalee way néew bi doole yi, plus de 5 millions par kii. Ixtisaar yan loolu mooy li nga xamante ni bi ñoom ñu depuis at nag ñu ngi yéene pour ñëw nuyu si la, ziar si la, boole la ci ñu bokk sa njaboot. Liggéey diine ji la ñuy liggéey. Li ñu fi def ci Sénégal ëpp na 450 mosquées ci biir Sénégal.
Fukki at.
يعني نكتفي بهذا القدر لأننا لا نريد أن نأخذ وقت الهدايا البسيطة يعني.
Xam na njëriñ yu bare bare.
هذا مبلغ من
نعم. قال هذه كلها يعود للنفع لعامة الناس والفقراء والمسلمين، وهذا مهم جدا، عمل خيري.
عندنا 2200 من الأيتام.
Am na ay jirim.
نعم، نقدم لشيك كل عام للبريد ب 600 مليون فرنك.
Ane dañ leen di jox jirim yi 3 weer yu ne dañ leen di fay ci poste, dañ koy jaaree poste jox ko néew ji doole jirim yi.
الحمد لله العمل كثير يعني في العطاء، ولا نحتاج إلا الدعاء يعني من سعادة الخليفة يدعو لنا أن يوفقنا الله وأن يديم علينا هذا العمل حتى نستمر في العمل في السنغال ونقدم ما نستطيع أن نقدمه لأهل السنغال ولعامة المسلمين.
Incha Allah.
هذا ببركة دعائه وبمساعدته لنا.
Macha Allah. Incha Allah.
جزاكم الله خيرا كثيرا سعادة الخليفة. هذه دار للأيتام، الأيتام تسكن فيها ويعيشوا فيها ويتعلموا فيها.
Macha macha Allah, macha Allah, macha Allah.
هذا منافع كثير جدا.
منافع كثيرة جدا.
نسألكم الدعاء ونطلب منكم الدعاء دائما. جزاكم الله خيرا.
Macha Allah, macha Allah.
جزاكم الله خير.
جزاكم الله خيرا.
Ginnaaw bi ñu gisee ak sëriñ bi, ONG ATA amaan nañu mbégte lool, waaye leeral mboolem seen taxawaay ci réew mi, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba.
أنا إبراهيم رشدي، المدير التنفيذي لجمعية العطاء في السنغال.
Nee na moom Ibrahima Rouchdi mooy njiital bureau bi nga xam ne mooy fon ONG ATA.
جمعية العطاء هي جمعية بدأت العمل في السنغال في عام 2012 كشريك لجمعية قطر الخيرية التي تعمل في 48 دولة حول العالم.
ONG la boo xam ni depuis 2002 lañ ko taxawal, mais 2018 lañu am statut ONG. Nee na aussi 10 at lañ def Sénégal, mais tabax nañu fi lu mat 400 juma.
ثم حصلنا والحمد لله على صفة ال ONG في عام 2018.
Orphelins yi nga xam ne aussi ñoom ba weer wu dee ñu am lu mu leen di jox, mën nañ ci 2200 orphelins yoo xam ne chaque année ñu jox leen lu mat 600 millions, séddale leen ko mu jaar ci poste bi pour assurer ni kenn ku ne da nga jot la nga war a jot.
العطاء تعمل في عدة قطاعات، منها قطاع التعليم والثقافة والذي حققنا فيه العديد، وكذلك العطاء تقوم بعمل فريد من نوعه في السنغال.
Ñun aussi ATA yemul rek ci tabax ay juma ak jël ay orphelinat, mais dañuy dimbali femmes yi ci wàllu ay machine couture, di dimbali nit ñi aussi ci wàllu ay poulailler pour xale yi mën a am liggéey, dimbali nit ñi aussi ci wàllu yar ay xar wala yar nag, lépp rek ngir mën a dimbali xale yi nga xam ne amuñu liggéey, ñu am fu ñu daane seen doole, am fu ñu amee dara.
العطاء تقدم مشروعات تنموية للأسر الضعيفة والشباب الذي لا يجد فرص حقيقية للعمل. ومن هذه المشروعات منها تربية الأيتام أو ماكينات الخياطة للنساء التي يجدن.
Nee na koor bu jotee dañuy dimbali nit ñi ci ay ceeb ak diwlin ak suukar ak meew.
كذلك ما تقدمه العطاء من مساعدات عينية مثل الأرز وسكر وزيت وهذه الأمور، وكذلك ما تقدمه العطاء في المناسبات الدينية مثل.
Tabaski aussi bu jotee dinañ dimbali jullit yi ci lu mel ni ay xar wala ay nag yoo xam ni dañ koy dimbali néew ji doole yi.
نحن جئنا اليوم إلى طوبة، إلى هذه المدينة الطيبة الحبيبة،
Nee na seen ñëw tey ci Touba nag dafa bokk ci yittewoo gi njëkkitewoo kër diine ci Sénégal, ndax xam nañ placement bi nga xam ne kër diine am nañ ko ci biir xolu Sénégalais yi.
للقاء وفي وفد من جمعية العطاء للقاء سعادة الخليفة خليفة الطريقة المريدية، حرصا منا على علاقاتنا الطيبة بجميع البيوتات الدينية.
Moo tax tey ñu décidé ñu sëñ si seeti sëñ Mountakha Mbacké, visité wàlla université mag bi nga xam ne mi ngi koy defar, lépp rek ngir dëgëral sa diggante ak kër diine yi.
صراحة يعني استقبلتنا الخلافة المريدية هنا استقبالا غير عادي منذ وصولنا ومررنا بالجامعة.
Bi ñu duggee Touba, li gën a sedd seen xol mooy université bi ñu visité. Lañ fa gis it liggéey bu yéeme la, liggéey bu rëy la, te nee na lu rëy ci ñoom la.
لذلك نرجو من الجميع أن يتكاتف لإنجاح هذه الجامعة والتي أرى إن شاء الله أنها ستكون من أنجح الجامعات، ليست في السنغال فقط بل في غرب أفريقيا كلها، بل في أفريقيا كلها إن شاء الله.
Nee na moom rafet nañ jot ne université bi su paree ak jàmm dina bokk ci université yi nga xam ne dañuy servir doomu Afrique, waxuma doomu Sénégal, mais doomu Afrique, doomu Afrique de l'Ouest, mais doomu Afrique yëpp sa la wax. Nee na ñoom yàgg nañu dugal seen loxo ci Touba, ndax suñ mbokk mi di sëñ Moustapha Cissé bëri na lu ñu fi def ci ay jumaa ñu fi tabax, ay jàkka yu ñu fi tabax, ay teen yu ñu fi gas, ak koor di dimbali jullit ñi ci weeru koor ak tabaski yu ci bëri.
نحن قبل أن نأتي إلى طوبة وأعمالنا كانت تأتي إلى طوبة قبلنا، فقدمنا مجموعة من المساجد، مجموعة من مراكز تحفيظ القرآن، قدمنا سلال غذائية، وما زلنا نقدم في كل عام من رمضان 2012 حتى الآن، والتباسكي من 2010 حتى الآن، وسنستمر في هذا إن شاء الله، بل وسنزيد عليه بإذن الله تعالى.
Sëñ Moustapha mi nga xam ne liggéey ak ñoom moo koy coordonné. Donc yàgg nañu fi dugal seen loxo, mais dañ koy dolli, ndax li gën a tax ñu ñëw mooy Soxna Bali, ñëpp xam nañ fondation bi mu taxawal, moom yàgg na def social, waaye bi mu ko jëlee def ko muy structure, moom bokk na ci ñi tax mu ñëw Touba waxtaan ak moom ba xam ay projet am, xam ay jubluwaayam, mën cee dugal loxoom ci projet yi nga xam soxna saa ngi koy def naka jekk. Loolu daal te am nañ ci ndigalu sëñ bi, ndax soxna si waxtaan ak sëñ bi léegi rek ba nga ko waxee sëñ bi dañ ma loolu rafetlu naa ko te àdd naa ci. Ñu beral ak cant nag ak nuyoo Soye bu Mbàkke mi nga xam ne moom la sëñ bi sant mu teeruñu, mu teeru leen, dalal leen ak waa Hizbut Tarqiyyah nga xam ne fa la leen sëñ bi yebaloon ngir ñu dallu fa, xéewlu fa.
كل من استقبلنا، سعادة الشيخ أحمد، ويعني كل الوفد الذي استقبلنا الإمام يوسف والشيخ صهيب وكل من استقبلنا من الوفود التي استقبلتنا هنا في طوبة، جزاكم الله خيرا كثيرا.
Nee na ngan gi daal yaatu na, rafet na, képp ku dugal sa loxo ci teeru bi ak ngan na léegi rek, rawatina suñu mbokk journaliste yi nga xam ne soo ba tey ñu ngi leen tënk, ñu ànd ak ñun bàyyi seen liggéey yëpp pour couvrir jotaay bi.
وأيضا هؤلاء الصحفيين الذين تعبوا معنا في الوفد من الصباح، جزاكم الله خيرا كثيرا.
Yéen mi ngi leen di beral cant.